Ami téléspectateur, am nañ mbégte, contenté ñëw jàkkaarloog yéen fii ci Leuz TV. Ana lan moo xew? Mooy lu bees tàkk ak kan? Sofia xale ca mbere mboroma tocc. Ana lan moo bees? May les stars passent le bac. Bu ngeen ko déggee nag, bu ngeen tiit, bac la rek. Lépp lu waay yëngatu ci wàllu célébrité ak leneen ak leneen lu ci raxu, jàppal ni yaa ngi ci biir, tu vas passer le bac. Wuy ma, damay jàkkaarloog yéen nag, jox leen dictée. Gëj ngeen ko dégg. Ay yooyu dictée duma ko bëgg. Jox leen orthographe. Ana conjugaison? Wuy boobu conjugaison ay na la ko Yàlla nëbb. Wuy ma, ngéwale gi moom xaw ma tey rek ngeen toj fi, waaye nag ñi am diplôme ak ñi ñàkk diplôme, yéen laay waxal. Xoolal, fas yéene dal seen kaw. À très bientôt fii ci Leuz TV, fii lay xewee. Bu leen ko kenn ute nag, te ngeen xam ne xoolal, damay fëlaale sànneeku def lu ma neex.